Yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro juddu fanandinke. Yande mbaro juddu fanandinke. Umexe daan waalo. Yande mbaro juddu fanandinke. Yande mbaro juddu fanandinke. Umexe daan waalo. Yande mbaro juddu fanandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro juddu fanandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñu nga naan cosaani maam lo. Yande mbaro juddu fanandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñele ñu nga naan fo ngóor lo. Yande mbaro juddu fanandinke. Fariole, ci waalo gi naa ko daan. Alaaji, Alaaji gay na ko samba lingero. Mi cingu mama jam dina doon mbaro, maro, maro, maro. Fariyo ile, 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la.
Ay jaajëfate Lex, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Pape Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay bëggee. Lex, boo ma jegee rek day neex. Ndeysaan, Pape Modou Mbaye le grand monteur, maa la ko diggoon, dama koy def ba mu neex. Baye Balla Mbuub la, le griot du peuple. Mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, dem mbégte ak contentement bu mag a mag. Tey Petit Production ak LP Production, xale yi nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo ci bis bi nga xamante ni bis bu mag la ci wàllu làmb. Tey Pa Modou Mbaye, ñaari xale yi bëre, yow xam nga ne ay ndaanaan lañu ñoom ñaar. Lu ne def nañ ko ci làmb ñoom ñaar, takkusaan bu ne am nañ ko ci làmb. Kii di Coly Faye numéro 2, 21 combat la def, 21 combat du ay fo, te ay ndaanaan rek, ay champion rek la bëreel. Ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, xale la nekk ci yoonam, jokkil la mujjee bëde bëleel daan ko. Ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, Ada Fass wax naa la ko léegi, lamb ji tey l'expérience face à la jeunesse la, ndax ñaar ñiy bëri la. Waaye Ada Fass yaa ngi bëri koo xamante ni ndaanaan la, Coly Faye numéro 2, ku ko xam xam ko ci fit, ku ko xam xam ko ci jàmbaar, ku ko xam xam ko ci mën a bëri, xam ko ci doon champion, bis dootu ko dépassé. Moo tax bis bii bis bu doy waar la ci wàllu làmb, Coly Faye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Tey Petit Production, combat bi mu nu indil combat bu doy waar la. Dañu soxla combat jànk yi, combat xale. Mais bàyyeegum la Pape Modou Mbaye le grand monteur. Xoolal, damay bëgg ki nga xamante ni moom mooy mu ndaw Modou Kingaayri ndaw sande ne aram faxa bëlëb ndu ko maan kenn du moom. Kooku sama xarit la, nit ku baax la, yàqu réew mi benn yoon, mi ngi def lu baax ci réew mi. Maa ngi leen di bëggee bu baax. Bantamba TV bàyyeeguma leen. Lex, da ngay ñëw ma seeti buubu ngaari borom ginnaaw raay. Xoolal Pape Modou Mbaye le grand monteur, nañ dem ci biir stade bi ñu xool lan moo fa xew, nga jox ko mbokku téléspectateur yu Bantamba TV. Lamb ji l'expérience face à la jeunesse la.
Waaw.
Loo ci wax Ada Fass ak Coly Faye numéro?
Non, Ada Fass Coly Faye 2 day neex. Waaw, ñoom ñaar moom xam naa ne lamb ji du yàgg. Bu ñu dajee rek combat bi day gaaw. Waaw, day gaaw, waaw.
Lan moo tax nga wax?
Waaw, parce que damaa xam ne ñaari bërikat lañ, ñaari xeexkat lañ. Bu ñu xeexee mu neex, te bu ñu bëree day gaaw.
Ada Fass de dafa bëgg am lu topp ci ginnaawam. Coly Faye na ko du fi amee. Damaa nekk sama yoon doo ma téye. Moo tax làmb ji day neex. Waaw, day neex.
Lamb juy neex la. Xoola booy dañu bëgg mante nag. Yow booy lii la ni?
Mais que le meilleur gagne rek. Dëgg du neex.
Tooñoo kenn. Bëggee naka mu? Lépp jàmm.
Ziar naa la.
Naka waa?
Ay sant rek.
Tey koy supporté?
Tey Coly Faye laay supporté waaw.
Coly Faye ngay supporté?
Waaw.
Ada Fass dafa garaaw de.
Waaw, lamb ji neex la, Coly day daan si kàttanu Yàlla, bu teeree wàcc si tànkam man naam ndam de. Wax dëgg Yàlla, Yàlla Coly daan rek jël bu rëy waaw.
Bulldozer.
Waaw, mais Baye Baga.
Booy yaa ngi bandi bandul de.
Waaw, mais bandi gaa nag.
Tey ñëw nga stade bu miin nag.
Waaw, bi gars yi tey moom dañoo ñëw parce que ñun même bu dul même bu nekkul mbër bi ñu doon ay amateur lañ quoi. Xam nga moo tax ñu ñëw tey seetaan si diggante Ada Fass ak Coly Faye 2, mu nekk lamb bu neex quoi. Moo tax ñu ñëw seetaan si, ay amateur lañ. Man bu dul lamb, bu dul su ma amee combat sax damay ñëw di seetaan si, ñëpp dañ ma fi gis chaque jour.
Depuis sa diggante ak Caatu Yaraax dañu gis ni Bulldozer mi ngi toog di xaar ba tey. Est-ce que loolu arrangé na Bulldozer?
Waaw, arrangé wul Bulldozer moom, wax dëgg yàgga. Boo bëggee ñu ngi toog di xaar, mais nag am nañ ci yaakaar semaine bi du yàgg. Waaw, am nañ ci yaakaar balaa semaine bay jeex. Waaw, am nañ ci yaakaar, waaw, parce que am nañ combat yu bëri yu ñuy proposé. Man ak Waaw, man ak Pam Ndoye daanaka si moom nga dese.
Ñu ngi dox combat.
Waaw, si moom kese noonu la demee.
Baye Balla, bëgg naa la gaan.
Waaw, fi la woon.
Dama lay bëgg nag naay. Waa gaan, Ada Fass dañuy ñaanal gaan Yàlla may ko ndam. Sinu waala bala mu baax la quoi. Gaan Yàlla ko Yàlla may ndam, ñu ngi koy ñaanal gaan. Aja Baye Balla.
Baye Balla. Naka mu gaan? Lépp nice. Nice gañ. Toog weex.
Tey ni nga ñëwee ci stade bi quoi.
Waaw, gis nga rek ñun ay doom Pikine lañ rek. Yaa ma gën a xam lamb ñu ñor rek moo doon ñëw seeraan si ko, mais ñaari garmi bëri de tey. Xalaat ñaa xalaat. Billaay wallaay. Tey xalaat ñaax la de am.
Xalaat ñaax.
Billaay wallaay. Ada Fass jàmbaar la, Coly Faye de tarkindaa la. Ku xalaat ñaax. Loolu laa gis.
Ñaari gaynde yi bëri.
Waaw, loolu dëgg la. Noonu la, loolu dëgg la.
Danoo sañse tey ci combat bi. Kan ngeen di support?
Coly Faye 2.
Ah?
Coly Faye.
Ah, Coly Faye moo la fi.
Waaw.
Ñaari ndaanaan ay bëri.
Ada Fass nangu nañ ko, ndaanaan la, Coly Fadring jot na mu bëree Coly Faye, mais làmb ñu dafa am loo xam te ne dañu koy sosoo, nañ ko bañ. Baye Balla Mbuub nañ baa di woote affaire de rank ñi suñu biir, ñun ñëpp xamante ne suñu biir. Ñun waa Banazar yi bon ñu, mais maanaam bu ñu tegee benn bët bi tamit Ada Fass xale la, na liggéey, mais tey nag am na làmb ju rëy a rëy, Coly Faye lay bëreel, du ragal falaayam.
Ñaari ndaanaan yi daje, ñaari ndaanaan ñooy bëree.
Mooy kan ak kan?
Ah, da nga koy laaj. Ada Fass, Coly Faye numéro 2.
Man kii Gorofil moom fi indi Gorofil.
Ah, Gorofil, waa booy boobu champion la, doomu jàmm gën bi. Bosco Sow la nekk booy boobu.
Noonu la demee, sama doomu yaay la ko, maa nga ñaanal ndam baay.
Fils de Serigne Ndiaye moo ñu fi andi, fils de Serigne Ndiaye, waaw.
Yoo de.
Jaajëf.
Baye Balla, maa ngi lay ziar bu Sant Serigne Touba.
Naka mu? Da nga indi kuy bëre wala?
Waaw, Gorofil ak Coly Faye. Waaw, dañ leen ñaanal ndam.
Mais Gorofil booy boobu dafa mel ni champion la nag. Booy bi tey li muy indi ci stade bi bari na.
Yee non, jàmbaar la. Jàmm gën ay jàmbaar rek fay jógee te dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Moog ñeneen ak ñeneen ñeneen ñu fa am combat ñëpp. Yàlla nee na ñaan.
Yow nag ci lan nga ne?
Man maa ngi si lu ma nekk rek, maa ngi si entraînement yi bu baax di waajal. Waaw, di waxaat na gars yi ñëwaat rek léegi léegi.
Kañ nga gëj a bëre?
Waaw, daanaka maa ngi toog at ba ma demee ba léegi maa woon si blessure, mais nag maa ngi faju te instant yi xam naa ne mooy loolu. Mais léegi rek bu soobee Yàlla ndam rek.
Baye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax. C'est très content, moi j'étais beaucoup les bégte, mais fair play bi nga xam si moom la gars yi nañ ko continuer ndax làmb fair play lañ ci ñaan. Mais nag sama combat ak Ousseyn Keita, Pape Abdou Fall wax naa ko Kanji production. Je n'ai pas attaqué et Pawlish ba ma xoolee xam ni man ponk laa. Je ne pas et tout.
Yaa ngi attaqué ku doy waar. Yaay. Mais Lex jëlal li yow. Ah.
Parce que naa moom bu ma ko joxee ma wàccee ko. Je ne pas et tout côté.
Ouzin Keita.
Dama ni je ne pas et tout côté. Moi j'étais beaucoup les travail tous les doole. Di nuyu ton mère ak ton père. Gis naa ni ñu ma taxawee. Feccum lii bu neexee nday jaay fii ca mbaggal soppi aadi kulu ko yëpp. Es min God my in God. Yes.
Tey diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2.
Ada Fass ah bon, c'est meilleur gagnant booy bi mën fi indi mën fi tax a jóg. Te ñaan suñu mbër Yàlla maa ngi ko ndam si kànte day naan dañ koy jël si kàttanu Yàlla.
Dañ leen di palper nii.
Waaw, gis Noonu la demee.
Gars yi léegi dañoo xarañ. Stade bi léegi balaa nga fay dugal dara.
Dañuy xool xam ne ay innocent lañ. Mais ndam rek booy bi rek kese.
Mais nag lu am solo la ci réew mi. Lépp bépp oto buy dugg ñu xool la, bépp scooter buy dugg ñu xool la, nit buy dugg tamit ñu palper la xool ba xam pour moyen de sécurité.
Loolu mooy yoon pour plus de sécurité. C'est normal kay.
Champion.
Sant bu baax Baye Balla.
Lépp jaam.
Sant bu baax a baax.
Naka tey?
Waaw, ñuy sant.
Lu leen di tey?
Waaw, ñëw seetaan si combat Ada Fass ak Coly Faye 2 ak Koña 2. Waaw, ginnaaw bi ñu amee combat semaine prochaine suñu diggante ak Sa Thiès 50.
Waaw, ñëw seetaan si rek, comme ay nitu làmb lañ moo tax. Waaw, loola war a suñu teewaay.
Assane Ndiaye bi nga
Non, Momo Production.
Momo Production.
Waaw.
Le 15 août la.
Waaw, le 15 août, Kaw Gourdin ak kii maa bëree spécial maag Sa Thiès 50, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ndam. Waaw, noonu la.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, jeex na taax baay bala.
Sa waa jaa ngi. Naxamu.
Waaw.
Ah, Boy Pire moo nekk.
Boy Pire, waaw, moom la ñu àndal tey, fas yéene jël si suñu ndam rek, waaw, te Yàlla tax. Bu nangoo rek. Boy Pire rek. Bu yoroo ñu naan ñu daan ko ndànk. Bu indee violence ñu ànd ak seeg moom.
Frère, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal, di la féliciter. Liggéey bi rafet na, liggéey bi jaar na yoon, yaa ngi doxal làmb. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin, nu bokk ko. Tey ni nga ñëwee arène nationale, xam nga doy na waar. Mais diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2, combat bu doy waar la, combat bu yokku làmb.
Un combat de tous les dangers. Ñaari xale yi nga xam ne bëri nañu mbooloo. Ñaari xale yi nga xam ne ay ndaanaan lañ ci làmb. Ada Fass mu nekk Fass Benno di ndaanaan ci làmb. Moustapha Gueye bëgg ko lool. Gris Bordeaux bëgg ko lool. Mbaye Gueye ñaana Gueye gànna ñaaña ci Gueye gànna, Yàlla na xippee àjjana firdawsi. Bëggoon ko lool, doon ko conseillé. Tey xale bi dafa ñëw ak fugg. Xale bi tey waa Fass dañ koy dar. Ànd ak waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, ñëpp di ko dar, muy combat bu rëy. Coly Faye ànd ak waa Thiaroye-sur-Mer, ànd ak ay ndaanaan ci làmb. Tey nag doomu ndey, combat bu yéeme la, muy le combat de tous les dangers. Ku foowee sa làmb daanu.
Ku foowee sa lamb daanu.
Da ngay daanu.
Ndeysaan Alex ñëwal, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Lamb laa daje, lamb lokk.
Waaw.
Ay tey ñaari xale yi daje, l'expérience face à la jeunesse la.
Waaw, Fass ak Thiaroye lii yàgg na si. Sa bàcc Seras, Tafa Gueye Junior, sa Tafa Gueye, Khadim Ndiaye, ah Baye Balla sa léegi booy Thiaroye yi liñ bëgg a nangu mooy li leen Fass magi Fass yi dañoo demoon bay bëgg a jeexal si làmb ji, Fass dominé. Parce que Tafa Gueye Khadim moo daan Khadim Ndiaye ba trois ba Tafa Gueye Junior daan nu mu tuddati Bac Seras, mooy ba muy daan Bac Seras, Bac Seras di rouler di siisu bañ daan nga. Tey jii moo ñëwaat ci Coly Faye, Ada Coly Faye ak Ada Fass. Baye Balla, boo ma si laajee dama si sawar. Baye Balla, xoolal kii làmb ji ni mu yaroo, xoolal ni nit ñi bare. Kon làmb dañ kaa war a defaraat, defar ko bu baax, yaatal nit ñi ñu ñëw comme yow. Baye Balla, xoolal dikk làmb micro tey la, mais yow ba nga ko dalee def kañ la? Te bu boobaa dañuy yónni ni Dakar, au lieu que mu jënd Dakar mu dem di jënd Bengal. Ba moo am si dëkk bi. Mais bu rang yi jubee rek làmb ji day delluwaat fa mu nekkoon, parce que ñi koy seetaan sentir nañ ko te bëgg nañ ko, xam nañ lan lañ, parce que dañuy toog fa ñuy toog di wéet, bu ñu wàccee si lii lañ mën a seetaan.
Am na ñaari xale yu doon bëri semaine passée, Sokh ak Franc. Ñaar ñooñu yokku nañu làmb, ndax ni ñu def stade bi niñ ko def mësta am ci histoire làmb.
Parce que signature bi moo njëkk a neex, parce que mbër yi dañuy war a nappante di xamante lan la ñuy dund ak lan la ñuy dëgg, parce que làmb ji dafa laaj poobar yu bees, déggin yu bees, daanin yu bees, promoteur yu bees. Na xal ra ngay jub rek.
Promoteur yi loolu la ñu soxla, ku jaay seen làmb.
Parce que mooy yoon. Parce que ñun tamit comme ni ngeen di def ni day jaay combat yi, ñun war nañoo wax sax si ñiy jaay combat yi, ay baay baala, ay lamb, ay ñeneen, mais mooy tax mu yaatu. Xoolal combat boobu ni ko gars yi toggee, ay ñoom lamb costa ko, ku ne costa ko, gars yi war a leeral. Loolu mooy lamb, du leneen foog ree.
Maa ngi lay bëgg.
Ku mer bokkoo.
Ñu dugg ci
Mais wuy ma, ana man pombiteer, nuyul ma ko. Wallaay ndeysaan.
Dana ko dégg.
Jaare Baye Balla.
Naka mu?
Waaye sant Yàlla baax a baax.
Lépp jàmm.
Waaye lépp jàmm baax a baax.
Waaw, tey lu nga indi tey? Tey am nga combat bu rëy nag.
Waaw, am naa combat, xam naa ko, mais man tamit dama nekk ndaanaan, loolu moo tax ndaanaan mooy bëre ndaanaan, loolu moo tax maa ngi nii. Gisoo su ma jigee waa Malick yëpp jóg, waa Cité Sonatel.
Li yaa leen indi.
Maa leen indi. Bu la neex ñu dem ba fee, mais maa war a bëre.
Nañ dem.
Maa war a bëre.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Tey loo indi tey?
Tey ñëw bëre daan rek. Ana say mbokk waa Thiaroye Géej ñëpp fas yéene indi li njaabi rek mu dal ko kase, amul leneen.
Ñi ñoo ànd ak Ngoma ñi.
Ñi ñëpp maa indi, maa indi. Wala boog Ngoma la borom Malika maa nekk nii, parce que Seydina xam ne ñaaw ma seen fay. Damay dem léegi bëre daan dem ñibbi, incha Allah rabbi.
Ay fan si gërëm Ngoma la, ñoom ñoo nekk noonu, Pape Modou Mbaye le grand monteur.
Yow Bala, yow ñëpp la bëgg, gis nañ li ngay liggéey, dañ lay suivre. Man Tidiane Junior dama la bëgg. Waaw, champion bu mag nga si li ngay def, mais Yàlla ñu Yàlla may ndam tey. Xam nga di sant suma yaay ak suma papa, xam nga mafia ñu ma àndal ñëpp, di sant ñëpp gaan, ndax lamb dafa metti. Boo gisee boobu ak léegi bi ñu ñëwaatee nga xam ne am na waar bu nekk si diggante bi. Sant gars yi si jàpp ñëpp, grand Paco, xam nga ba Casamance maa ngi koy sant bu baax, xam nga.
Ci kanam tuuti ñu xool lan nga indi.
Varaj varaj.
Bara ni doomu ndey Coly Faye.
Siyaar gaay.
Tey combat bi da leen a dépassé wala?
Waaw, mais comme dab rek. Comme dab rek.
Lan ngeen indi tey?
Non, li ñu indi bàyyi à suivre rek.
Bamba Ndione Senior.
Waaw, Baye Balla.
Naka mu?
Maa ngi lay fay.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Tey 100% bi ngeen génne de tey.
Loolu yàgg na am. Ñun xale ba booloo ak mag ñi, xam nga. Di ñaan Yàlla tey Coly Yàlla may ko ndam. Lam du looy.
Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu. Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu, xoolal lii. Wuy loolu. Kii mooy Coly Faye numéro 2. Bruno, xoolal. Ah. Et gis nga lii topp sa ginnaaw tey.
Normal quoi. Parce que ñoom ñoo ko woote. Ñoo ko woote ma caaray. Ama xaaj ak seen ñëpp laa yemale. Caare Lamsaar jàmm gën ñëpp. Moo tax ma woote ñëpp a ñëw, man ngi ñëpp laa.
Bis bi tey xam nga li mu représenté.
Waaw. Bu baax. Bu baax après ngay comprendre.
Naxam.
Tawfeex.
Lépp jàmm.
Naas waaw.
Mais tey loo indi bi ngay mujj ci arène nationale da nga ñàkk.
Waaw. Dama ñàkk waaw.
Tey loolu ngay bëre waale.
Te incha Allah non du ma bëre waale loolu, man mbëru mbapat laa, man damay bëre yàlla bi. Damay bëre incha Allah rabi. Boy Pire day bëre day xeex ci kattanu Yàlla.
Mais Boy Pire dafa pare tey de.
Maa gën a pare fuuf, gën ko nekk xale.
Kan ba géwél maa ngi lay nuyu.
Waaw, sama grand, sama xarit. Yaakaar naa ne bu ñu ñëwee fii tey jii dañoo ñëw gunge suñu rak Matar muy tusal Coly Faye numéro 2. Moo tax tey ñu ñëw jàppale ko. Caaro yeeg Pikine yëpp benn la. Moo tax ñu ñëw ànd ak suñuy rak ñu ñëw jàppale leen. Barke yonent bi. Waaw, Ndiaye Samb mu bay sa baay. Doomu ndey Alaaji Mbuub. Yaay sunu mag, yaay sunu lépp.
Laay yaay mbarum diine laay masila.
Yàggal foofu.
Masila.
Yàggal foofu rek dikku. Waaw waaw.
Masila.
Waaw waaw.
Masila. Cheikh Jobay sa baay. Joor gay ca pour Jobay sa yaay.
Lindia e Coly Faye da koy Lindia e Coly Faye da koy Lindia. E Coly Faye da Coly Faye da koy Lindia. E Lindia Coly Faye da koy Lindia. E Lindia e Coly Faye da koy Lindia. E Lindia Coly Faye da koy Lindia. E Lindia Coly Faye da koy Lindia. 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 E Lindia Coly Faye da koy Lindia. E Lindia.
Maa ngi taxaw ak le président du CNG de lutte, Bira Sène. Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Ñoo ngi fii ci arène nationale. Dimanche bi ñu génn la ñu jógee fii ci arène nationale, ci combat boo xamante ni combat bu doyoon waar la ci wàllu làmb. 22 000 places, ñaari xale yi remporté ko. Mais ñu gis fi am benn incident bu fi am ak siis yuñ fi jot a yàq. Loolu lan la ci CNG de lutte bi jël yan matuwaay?
Waaw, merci. D'abord ñu ngi jaale suñu mbokk famille Diédhiou yëpp. Ñu nekk suñu mbokk, nekk suñu xarit, nekk suñu wëlëre. Xale bi fi gaañu keroog bi muy ñëw daa bëggoon a seeraas rek ñibbi. Boo gis nga xam ne xale boo xam ne nitu jàmm kese la, mais Yàlla dogal mu ñëw accident dal ci kawam mu gaañu. Ñu koy jaale ak làmb, di ko jaale waa Sénégal yëpp. Mais nag quand même loolu lu ñu war a regretter la, jàng mu nekk beneen jàngat. Kenn xalaatuloon ne fumigène mën na def loolu, mais comme daal na ci jàngat léegi mesures yi mooy bépp fumigène dañ ko tere, lépp lu explosif tere nañ ko ci arène bi léegi. Loolu mooy li ci jàng. Chaise nag liggéey nañu, wax nañ ba sonn, mais duñu tayee wax, daañu ko ne di wax.
Mais amateurs yi, lu ëpp ci amateurs yi nanguwunu ñu arrêté fumigène yi ak pédale yi, ndax loolu dafa bokk ci charme lamb.
Bokk nañ charme lamb, waaye ça devient dangereux. Xam nga lépp lu ñu tuddee naan arme improvisée, fu mu dugg rek dañ ko war a génnee. Jël nañ mesure bi, dañ ko appliquer. Bokk nañ charme, waaye su demee bay rey, loolu dañ ko war a moytu. Rey na, mosuñu woon a gis ne rey na fenn, mais comme am na ku fi jëlee bakkanam, dañ koy moytu. Lépp luy rey, lépp luy jëlee bakkan, ñu nañ koy moytu. Loolu suñ mission la bokk, war nañ jàmmal nit ñi, nit ñi am assurance ak garantie bu ñëwee seetaanee jàmm delloo jàmm. Loolu mooy lu def. Demoon nañ jaale ji, ñu dajeeg famille boo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ñoo xam ne su may mbokk joolaa lañu, su may mbokk lañ, su may cousin lañu. Gis nañu ñoo bokk métit bi, ñu gëm Yàlla, nangu nañ dogal bi, ñaanal nañu, ñaanal CNG, ñaanal lamb Sénégal, ñaanal seen bopp, ñaanal àjjana mi. Loolu am na solo trop. Jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Events.
Baay Baara, maa lay nuyu.
Mais naka mu?
Di la ziar bu baax a baax.
Mais tey journée bi macha Allah, journée bi tey promoteur bi am na ci satisfaction totale tey.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu benn bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, di gërëmaat peuple sénégalais yi, gërëm jeunesse sénégalais yi, di nuyu waa équipe LP Events, jël nuyoo bi teg ko suñu loxo grand Idi. Ba tey ji bi wax LP Events, Yàlla ak moom la. Donc lamb jeunesse la ñuy wax tey, jeunesse bi kenn desul, macha Allah. Te lu nekk si porte bi moo ëpp lu nekk si biir. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que première édition nga def lu mel nii, sant Yàlla la, waaw.
Maa ngi lay jaajëf. Bi mooy première journée.
Bi mooy première édition, di première journée. Am na yeneen journée yeneen du ñëwaat, incha Allah.
Mais Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka mu tey bés la, bés la bu mag ci Caaroy.
Waaw, bés la bu mag. Waaw, ndax Bass mu ndaw moo toll noonu Coly Faye. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek ak digganteem ak Ada Fass. Ndax combat bi Ada Fass champion la, Bass champion la. Ndax liñ doon ñaari champion moo tax ñu boole leen. Mais Bass nag Yàlla na féete kaw Ada Fass, loolu la ñuy ñaan.
Tey dañu gis ni Coly Faye numéro 2 confiance bu mat sëkk la indaale tey.
Waaw.
Dafa bàkku tey, amateur yëpp dàqu ni d'accord ni tey booy bi mi ngi ci forme.
Waaw, boo xoolee li mu indi sax nga xam ni daane daawul indi lii. Boo xoolee stade bi ni mu mel nga xam ni booy ñi nga am dimension. Dimension yi nag bu ko supporter yi yàq di nekk di dem ay siège, bu ñu la daanee nga dem siège, loolu du lamb. Lamb li ci am solo mooy ci biir géew bi. Xoolal waa Thiaroye, discipline lañ ñëwee tey. Te nag Ada Fass mi ngi doog am combat nag tey.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ah?
Lu tax nga wax loolu?
Non, adversaire bi moom moo toll dimension boobu. Xeebuñu ko nag, mais bu arbitre soufflé, bu arbitre soufflé di nga xam ne Ada Fass ci golo ci digg lañ koy yeew.
Issa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Tey 100% bee génn tey, lan moo ko waral? Bés bee toll noonu wala adversaire?
Mais Thiaroye moo toll, Thiaroye moo toll noonu. Thiaroye ñëpp benn bopp lañ. Di ñaanal suñu rakk ah parce que Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak suñu boy itam Yàlla may ko ndam. Ñaar boy Yàlla may ndam daal. Ak jéena.
Mais gars yi nam nañ sa combat nag.
Waaw, léegi
Sa digganteeg Alioune Seye nga fi gëj.
Waaw, ba léegi, mais non, ñëwaat naa fi ay yoonu yoon. Mais ñi sama combat ma.
Waxuma ñëwaat fi, waaye ñëw bëri.
Waaw, dañuy préparé wu. Dañuy toog ñor quoi, xam nga ñuy bañ.
Pare woo pare ñëw lay bañ, dañuy bàyyi pare soog ñëw.
Dégg naa la ngay laaj benn mbër.
Mais ka lay laaj?
Isa nekkoon di laaj Franc.
Waaw, Franc maam combat la, comme war ngaa dàq. Franc ma dàq bëre. Dàq ma bëre, ma dàq bëre man maa ko dàq bëre laay wax.
Waaye boobu dafa doy waar de.
Waaw, daa xew la Sénégal nga xew ñu ne day waar. Sénégal mel noonu ma bindoo noonu. Ñi loo miis nag suñu nopp. Sénégal nga xew ñu laa day waar.
Mais Franc ci combat capital la jóge, combat bu mag la jóge.
Dama ne la fa ñun Sénégal la xam lu ma nekk Sénégalais. Ah, ku daan ñaata ñu aj la si kaw. Ku daan rek daa xew rek yéen nag lu mu am nag. Daa xew rek moo tax soo xewee moom yaa mën ñëpp waaw.
Tey loo wax ci diggante Ada Fass ak Coly Faye?
Coly daan ko jël bu rëy rek nañ ñaan Yàlla. Moom Coly daan jël bu rëy loolu nañ ñaan Yàlla quoi.
Coly, tey confiance ngeen di tey. Coly.
Waaw, loo xam
Da ngay daan par force. Coly.
Fass daan ko. Ay Ada Fass la téye, toogal say tànk ci réew ko bàyyi kaa ba pare nga jàngal ko lay loo ko def.
Noo tudd yow? Titulaire.
Titulaire pardon.
Ah, yow yaa titulaire.
Pardon.
Koy bëre.
Internet la ñuy.
Yow yaa bëre spécial.
Ah.
Yaa bëre spécial.
Waaw, spécial. Drapeau Ousmane Gueye, di ñaan Yàlla yóbbu ko. Dina ma ko yóbbu incha Allah. Damay titulaire ci làmb ji incha Allah.
Tey mooy sa ñaata combat?
Tey mooy sama quatrième combat. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal. Looy ñëw stade del añ ba suur ñëw.
Añ naa, dañuy lekk sarax. Sama doom nday mooy bëre.
Kon sarax bi boo ko lekkee du la wàññi dara.
Waaw, loolu du problème. Mooy loolu, sama doom nday mooy bëre, sama seexandoo.
Titulaire.
Titulaire, waaw.
Mais victoire bu rëy nga ñëw nga jëlee ci arène bi.
Dëgg la, mooy loolu, di si sant Yàlla bu baax a baax, billaahi. Mathiane Ndiaye yu ne.
Gërë Seras.
Mooy loolu, Mathiane Ndiaye yu ne. Moo xew.
Kii moo xew, kii moo xew. Non, Ada Fass moo ñu indi quoi. Waaw, dañ ñëw supporter si Ada Fass. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko jël bu set wicc te leer quoi. Si barke Seydina Mohamed.
Mais nam naa.
Non, maa la raw foofu.
Waa Big Town.
Ñoom ñi ngi ma waa Grand Dakar.
Jur ñoo bokk bàyyi.
Waaw, ñoo bokk bàyyi. Yow sama mag nga, sama xarit. Nga ànd ak man Samba si pion. Man si yow laay xool. Man lu ma mel ak yéen la. Jaajëf.
Medina TV ki moo ko yor. Di ci liggéey liggéey bu am solo. Mais ana waa Medina?
Waa Medina ngi foofu. Yow xam nga nu mu demee. Foofu sa gox la. Yaa ko moom.
Souley Ndiaye.
Ah.
Souley Ndiaye, Pape Sow.
Pape Sow ndeysaan. Ñoom ci mbay. Waa Rio. Ndeysaan, yaa ngi wax lu rafet. Kenn du yow.
Bantamba TV di télévision des sports, nañ ci bàyyi xel bu baax. Émission bi nga xam ne moom la Baye Ballay def, émission bi nga xam ne moom la Ñoxo Baye di def, émission bi Bécaye di def, lu ci nekk ñàkk a seetaan Bantamba TV wóorul de. Ay caay caay ca.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew. Tidiane Faye numéro 2 ak Gëm sa bopp. Ndeysaan ñaari xale yi seen combat dafa yàgg ci biir digg géew.
Waaw, mais c'est normal parce que Tidiane Faye numéro 2, combat à l'usure la ëpp lu muy bëree. Moo tax adversaire bu ci amul coffre, en général day yóbbu à l'usure, jéem la nax daan la. Noonu lay bëree moom, noonu lay bëree quoi.
Moo tax mbër bu ne war a mën a taxaw physiquement.
Da ngay préparé laa la wax, contact bu doy, am coffre. Coffre mooy may ndam fii nit liggéey lu wóor, pur et dur. Voilà, parce que arène nationale dafa métti.
Parce que arène nationale bi yàgg naa nax naa naan
Arène nationale dafa métti. Moo tax di entraîné ci joor wala di entraîné ci géej, mais pas dem ci ay salle, comprendre nga, wala di individuel di contact yow ak say morom. Déedéet, da ngay contact yi ak say écrit, di contact contact bu wóor, am coffre.
contact contact bu wóor am koof.
Coly Faye su ma ko andi woon tey, dama naa ko mu xeex ak Ada Fass xeexu benn benn, sori ko, xeex distance. Ada Fass su ma ko andi woon tey, dama naa ko jegeel Coly Faye, bu kuwam jógee rek nga weesoo ko bëree moom, combat rapproché lay bëree moom.
Combat
Loolu daal laa gis làmb ji bay Balla Mbuub.
Ndeysaan Tidiane Faye numéro 2 am na ñaari avertissement. Tidiane Faye numéro 2, arbitre bi sifflé woon na combat bi, jàppante nañu. Ndeysaan Gëm sa bopp mi ngi dox ci kawam. Tidiane Faye numéro 2 ak Gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp lii la war a def.
Ñu ngi demante ay
Gëm sa bopp lii la war a def, da ko war a jege, xeexloo ko, jàpp ko. Mais bu dul loolu mën na koo juumloo, parce que boo xoolee Tidiane Faye numéro 2 dafa bëgg déplacé wu di ko nax pour mu jóg oyof. Gis nga, yaa ngi gis.
bëre njool la ak ndaama.
Waaw, c'est normal, il faut mu fàtt ko, dox ci kawam, fàtt ko, nanga xeex ak moom. Te lii sax moo dul yoon ci njool mi. Tidiane Faye boo xoolee masse bu baax la yor. Waaw,
Ba pare ndaanaan la, dafa mën a bëre nag.
dafa mën a bëre, ku daan 2 giga, 1 giga, 1 giga nga xamante ni daan nan la ci wàllu bëri 1 giga.
Un ziga stade Iba Mar Diop la ko daane.
Ah, ku ko daan jël bu loolu,
Keroog bi muy mujj fii moom un ziga jël bu rëy la daal.
jël bu am daanaka matul minute, daanaka matul une minute.
Ndeysaan Tidiane Faye numéro 2 ak Gëm sa bopp. Laay laay la laa Tidiane Faye foofu wóorutul, dafa mel ne def na katap ah wala ñu déglu la arbitre bi di wax. Tidiane Faye jàmbaar la, dafa sonn, dafa sonn. Waaw, Gëm sa bopp daan.
Non, wuy ma Bébé Diène, bul fàtte ni tey jii micro yi nga tiim nii, ñoom ñëpp ñoo doon téye seen micro di la plaider, di la wax lu baax, di la ñaanal.
Dëgg la.
Kon tey ndax dañ la soxla ci lamb.
Waaw, baax
Kon tey boo génnee war nga wax ak axlu lamb, wax ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi dañ la bëgg, dañ la gëm, ndax yow ñoom ñëpp a bokk ak woon ak yow nag.
dëgg la.
Tey lan ngay wax sénégalais?
Presse bi yëpp maa ngi nuyu aduna ak Sénégal bu ma bokk ak Guinée Conakry bu ma jógee. Waaw, maa leen di nuyu bu baax. Xam naa ne moom bëgg nañ ma ko waa, mais ku ma bëgg a laaj rek nga ñëw Medina ma wax leen lépp incha Allah.
Sa diggante ak Ada Fass
Sama doomu ndey la, Fass Medina la. Waaw, ñun Fass lañu jàngee bëre ak Soumbédioune suñu papa Kayre. Di nuyu écrit yëpp, surtout maa suñu écrit. Waaw.
nam nga arène bi.
Waaw, namm naa leen, di nuyu waa Tivaouane Peulh fu ma dëkk.
Balaa ngay ñëw dama bëgg nga wax ak promoteur.
Waaw, sant Yàlla, yëg-yëg bu baax, yëg-yëg lamb, xam na ni lamb kese la. Waaw, di jégalu ñu ma aduna yëpp, di jégalu aduna yëpp.
Waaw, en arrière leen tuuti.
Xam nga rek nu mu demee, lamb la, dafa ñëw pour ñu gis ko rek mu demaat. Mais yow Baye Balla, xamante nañu bu baax, ma ak yow xamante nañu bu baax. Boo ma bëggee gis muy waa ak Bébé Diène, barke yeneen bi di nga ko def.
Mais ak lu lamb dañ ko
Moo leen raw, moo tax mu ñëw, moo leen raw, naru woon ñëw, man maa ko indi. Mais yow xamante nañu bu baax. Waaw, nekkal ci jàmm.
Fay boo yaa ngi noppee de.
Nakam sant Yàlla ba. Waaw, noonu la. Làmb noonu la.
Tey dafa mel ni gaynde mer la fanaanoon.
Waaw, noonu la. Làmb moo demee noonu.
Boo tourné sa ginnaaw gis Bébé Diène, gis ndaanaan yi la dar.
Lan la lay def?
Waaw, dama nekk seen ginnaaw rek, nekk si ginnaaw sama papa Kayre, ay ñoom Mañi Kayre, nekk si ginnaaw Diène Kayre. Waaw, xam nga di jàng bëre quoi, doon booy. Waaw, loolu.
Ci tekki wala man mi la
Ceeb bu xonq ak Boucher. Ay ceeb bu xonq fan yee passé na ñëw na fi. Jël bu rëy indi fi bool. Ceeb bu xonq Boucher.
Babacar, ceeb bu xonq ak Boucher mooy ceeb bu xonq da koy soog a Boucher kay. Boucher daan.
Deret la ñu bokk deret, bokk ndey ak baay. Ñun nag yaakaar Xaadimu Rasuul, Sëriñ Tuubaa maye ci lañu ndam. Moom mii murit piir la, barke Sëriñ Bamba. Lépp lu ma ne da ciy nekk, respecté ma, jox ma cër. Moo tax.
Andi ci làmb ji di ñaanal Ada Fass mu daan, ndax ni mu def làmb ji moo tax.
Ah, kon yow doo amateur, supporter nga.
Non, amateur la, mais ñun dañoo féete ci côté promoteur moo tax. Buy sañ mbër bu ñu tëgg da ngay mobiliser, ndax 30 bloc mbër mu ko jënd rek am na looy def ci làmb, moo tax dañu sañoon moom day am ndam.
Mais tey ñaari xale yëpp a mobilisé, gis nga Coly Faye numéro 2 li mu indi tey.
Non, Coly Faye andi na, mais tey ji stade bi ci Ada Fass lay muslu.
Coly Faye tey Lansar jàmm gën si Kamba Fass mbaa ñëpp a topp ci ginnaaw.
Non, Dakar moo gën a rëy, Dakar gépp a ñëw. Ada Fass su daanee day bokk ci mbëri téye Dakar.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa lay fay, Baye Balla.
Diggante Caatu Kayre la ak Jona. Jona moo nekk Caare Géej. Ndeysaan, Caatu Kayre igri Bawal. Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan, Caatu Kayre kooku moo donnu Boy Kayre.
Daanaan la.
Moo donnu Jën Kayre.
Ndeysaan, moom Caatu Moom Caatu Kayre.
moo donnu Albarka Kayre. Ndeysaan, daanaan la xale boobu. Maa ko seetaan stade Iba Mar Diop mu daan jël bu rëy.
Mu war a bëre Jona ndaanaan bi.
Ndeysaan, Jona lay bëril. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo lat.
Xale yaa ngi noonu, Caatu Kayre dugal na coup ma Balla.
Waaye tey am na benn xale boo xamante ni ndaanaan la ci wàllu lamb, dafa war a bëri fii.
Ndeysaan, dëgg la ba.
Ma gën si Kambaaw la.
Ndeysaan, kookoy Gorofil.
Kookoy Gorofil.
Oh.
Ndeysaan, ci kanam tuuti moom it war na fee sëgg.
Di mbëru journaliste yi, ndeysaan.
Loolu la tuddee boppam.
Mais ragal naa ñu xeex de ñoom ñaar. Jona, Caatu Kayre dugal na la coup léegi. Jona rëpp na, def na kàddaa bi, jeex na. Lamb ja jeex na, da koo nax.
Rëpp na, da koo nax.
Rëpp na, da koo nax.
Rëpp na de.
Daa dugg ba.
Est-ce que quatre appuis yi egg na?
Am na, am na kay.
Laay laay la laay.
Wala xale bi daan na ko.
Jona daan na.
Jona daan na ko.
Daan na Caatu Kayre.
Daan na Caatu Kayre. Ndeysaan, oh. Xale ba la, xale ba jëli ba rëy na, Baye Balla Mbuub.
Moo tax mbër da nga war a ñaaw njort.
Moo tax daa dugg yëndu ba mu kii mu génn bàyyi ko fa.
Lex.
Waa Baye Balla, le 23, drapeau Papa Ndiaye Aïda Mboup, muy huitième édition, diggante Iba mécanicien ak Petit Baye Fall ca stade Iba Mar Diop. Bésu géwël yi la, ndax bés bi dama jël delloo ko géwël yi, delloo ko sama waa kër maam Thialé ak Ndoomoor. May wax ni waa làmb boobu mooy huitième édition Papa Ndiaye, dama bëgg ñëpp ñëw, Baye Balla, incha Allah.
Loolu la ciy gunge ba ndaanaan baa ngi noonu.
Baye Balla Mbuub, ziar naa la.
Naka mu yàlla yàlla.
Mais sant sëñ Bamba bu baax.
Naka mu tey, loo indi tey? Gis nga li topp sa ginnaaw.
Waa tey gis nañ ko, xam nga rek dal dalal laaj ñun naanaa ci lañ indaale, yaakamte wuñu ba ñuy lool ba deuxième ba troisième.
Lan moo tax turu Gorofil tey?
Waa tur Gorofil, ay Baye Fall ñoo ma ko tuddee, ay talib sëñ Cheikh Oumy Mbacké, ñoom Sidi, ñoom Karbala, Baye Fall, ñoom Mama ñoo ma ko tuddee quoi. Barke sëñ Fall. Mais Baye Balla maa lay bëggee, mais Baye Balla dama la xamal leen, mbër balaa ñu laa dégg foo nga daan daanaan. Tey Gorofil incha Allah dina tukkal àdduna, barke Serigne Bamba, mais ma tuuti.
Mais xale bi ngay bëreel ndaanaan la de.
Waaw, noonu la, xam nga fii laa bëree ko Maadi, ñu ne Maadi ko mën. Waaw, yàlla baax na, sëñ Fallou, barke sëñ Fallou, amal jàmm rek.
Waaw, gis nga ni mu demee ne de, damaa dugg a génnaat rek bàyyi ko mu daanu, loolu kese la.
Jël bi xanaa da nga ko doon entraîné.
Non, ñun lu ñuy entraîné rek ëpp na lii. Bilaay, bu ñu jàppandoo léegi gën a ñaaw.
Boo jógee fi fan nga jëm?
Man ki ma soxla xam nga la, jeex jàmm laa soxla, nan ma ko jox? Li nga xam ne maa ko du jeex jàmm laa soxla, nan ma ko jox ñu bëre.
Mais maa ngi lay bëgg tey Caaro géej ñëpp a génn.
Ñëpp a génn di xaar Coly Faye rek. Booy bi doon bëree léegi tamit booy bu baax la, nangu naa entraîné. Lamba du fen, gis nga gàllaaju bëre bañ a ngembu la, mais ndam yàlla moo ko yor. Coly Faye, yàlla na ko yàlla may ndam. Di la ziar bu baax, yow sama waay nga, yàlla dafa dogal mu bëggal la sama bopp. Waaw, yàlla na la yàlla sàmm aar la. Jërëjëf sama waay. Waaw.
Lay bëggee, kontaan nañ ci.
Kontaan na ci yéen. Yéen a ko moom. Jàpp leen ci lii, ñu ñëpp ko moom. Ku nekk war na cee jàpp. Ab tool la rek, tool boo xam ne ku nekk waaram ngoog.
Ku ne am nga ci
Merci.
Monsieur le ministre.
Sama jarbaat, fay naa la.
Maa ngi lay nuyu tonton bu baax a baax a baax. Tey nga ñëwaat ci làmb, yow nitu làmb nga. Tey noo dundee ambiance bi déjà?
Non, namoon naa fii nag, namoon naa lamb ji te coowal politique bi comme que dafa bari. Ma doon dégg ay casserole, tey ma dégg ndënd quoi. Affaire bi neex na ci man tey. Vraiment kontaan naa ci bu baax a baax.
Am na solo. Tey xale yi ne dañ lay sargal, tuddee la li nga xamante ne nii moom la ñuy mooy Ada Fass ak Coly Faye. Lan nga ci wax?
Waaw, man dañ ma tuddee làmb ji, wante suñu yëgoon tuddee ma beneen làmb, ndax dama rusuma ko wax, damaa far, parce que Ada Fass sama doom la te ci man lay liggéey. Xam nga kon lu ñu la tuddee làmb tamit sa doomay bëre. Moo tax tey que le meilleur gagne, waaye far naa ci Ada.
Monsieur le maire, dama laa fan. Xam nga lu tax? Yow soo faree doo ko nëbb. Waxoon nga ma ko ci Diène Kairé bi muy bëree. À chaque fois boo ñëwee, bu dee da nga far yow, da nga koy wax.
Ah, man de man lañ tuddee làmb ji, maa joxe drapeau bi, yàlla naa ko jox Ada.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Tey lan nga wax ci gunge ki nga xam mooy monsieur le maire ñëw ci làmb ji?
Waaw, fierté bu mag a mag la, ànd ak sama frère monsieur le maire, ministre conseiller muy Bamba Fall, gunge ko, dama si kontaan. Rawatina nag ma dëkk Fass, ba dëkk ak Aada, mu nekk suñu frère, di suñu doom, di suñu rakk, di suñu lépp. Mbégte la si man.
Noo dundee ambiance li nga ñëw làmb bari na?
Non, mun naa ne c'est une première, te xam naa ne Bamba jar na ko aussi, Ada Fass jar na ko ak ñoom Petit Lamine ñi.
Jërëjëf. Nga wax tey ci teew ci bis bi nga xamante moom lañ tuddee monsieur le ministre, monsieur le maire, nga ñëw.
Xanaa di sant Yàlla, kontaan ci bés bi, kontaan ci Lamine li mu liggéey, kontaan aussi ci ànd ak monsieur le ministre conseiller maire de la Médina Bamba Fall, mu invité ñu ci bésam bi. Ñu am ci kontante ak fierté trop, surtout que doomu Gueule Tapée Fass Colobane na koy bëree, donc daf ñu sagal ñu ñëwee fii tey ànd seeg moom.
Lan nga wax tey ci seen doomu dëkk di bëree, nga gis seen jeunesse ni ñu def stade bi, ñëw wuy si ko, ñëw wuy si bis bi, muy bis bu am solo ci làmb?
Waaw, xam nga rek, comme dañuy faral di wax naan bés bi tuuti rek borom lay tollool. Waaw, kon nag monsieur le ki ñu tuddee bés bi mot na ko, mais ki koy bëri tamit mot na bés bi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko xelam ba Yàlla defal ko ci ndam, ñu dellu si dans le fait. Jërëjëf Mbaye.
Attention, Itilaire sama la benn tànkam suuf moog internet du ñuy mujj. Attention, internet am na lu mu bëgg a def, Itilaire bañ na. Mu combat bu am solo ndeysaan. Ndeysaan. La ilaha illallah. Waaw. Itilaire.
Mais Lex, tey Baye Demba Ndiir laa fi fekk, sëñ sëngu Biram Gueye ki way ay Awa Diagne.
Ma tegal la ci Maale Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga boobu yore suma jun bat géwal Ndakaaru. Waaw.
Ana Mbaye Dieye?
Seng seng mi ngi fi.
Nit ku baax.
Waaw, ku baax.
Tey lu waral teewaay bi tey Thiès?
Waaw, tey li ko waral mooy li naay dëkkandoo jàmm ca gën. Teewaay bi nag ñaar a ko waral, muy Ada Fass di sama rak, ah, ju doomu Fass, ànd ak sama maire muy monsieur le maire Bamba Fall, ñëw teew ci bés bii. Muy làmb nag, géwal bokk ci. Tey boo gisee tey bu lépp na woon tekk du saf dara. Waaw.
Géwél yi rek ngay dégg.
Maa wax loolu, dégg nga ndikki cuun ak waa kër Pape Seck yi, ah, muy riir. Kon réew mi bu amu woon géwal du saf dara.
Moustapha Gueye bu masaana bëre. Waaw, le troisième tigre de Fass wala le deuxième tigre de Fass, bu xaar mbay ma jaaga daan way bàyyi leen seen yaaba ji talaale deret ba day yëngu.
Ñaaña géey gànna, ñaañaa ci géey gànna, sogi géey gànna. Kooku bu mësaana takka jaaje yi ba tuuroo sow mi, ah, sunu yaay jooju way. Képp ku nekkoon sa biir kër mbaa nga nekkoon sa ci stade, sa yaram day daw, ndax instant boobu Moustapha Guèye day mel ni gaynde. Ah, ajaratu xaar mbay mënoon way lool, mbaar mbëpp mëfër ak njolli ak njolle li. Mooy li ma lay wax naan daal yooyu mag dana am valeur. Ah, kon làmb ji nañ ko gën a jox valeur am.
Kon géwal dafa am lu rëy lu mu représenté ci réew mii ñu nekk.
Waaw. Waaw, mais li muy présenté dafa bari, ndax président buy dem ànd ak géwal, saltige buñ koy tuusal, géwal a koy tuus juróom-ñaari galañ, ñu naan géej zan ba géej zan wura sa géej ki dambax géej zan, ñu ne xabaan gu tëb dal sa géej ëllëg mu taw sa ngoon, ñu ne tasat géej zan cabradas géejat géejat sa gin. Loolu dafa bari. Ñu ne lëg daawur mbay subay maama yu mbay sas, ñu ne wura jat géej jat géej jat jat géej jat géej zan wura jat géej jat wura géej zan wura géej jat géej zan. Tey Ada Fass bi muy génn këram dañ ko tuddal, dañ ko tuusal lëg daawur mbay. Boo seetee bi nga xëy tuusal Ada boobu daanu na, ndax dafa am lu muy yëg. Mu jege sumba juun doon doomu Fass, doon Moustapha Guèye, ah, du nuyu waale tamit Coly Faye.
Waaw, tey am na combat bu mag nag. Waaw.
Combat bu rëy la am.
Gaynde gaynde caaro gi lay dajeel.
Combat bu rëy la am. Coly ndaanaan la, Ada Fass waxi nopp. Waaye nag te ñoo te ñaani doomu réew mi lan Sénégal vert jaune rouge étoile ci digg bi. Beneen bi mooy may ñaan suñu réew mi jàmm, di wax naan gars yi nan gën a dal rek. Leneen li am solo mooy tamit ñu jiital yar, ndax yar dafa am solo lool ci doomu aadama. Beneen bi tam ma ciy toftal sama mag ji demoon Belsi, Youssou maa jigéen soog a jigéen biram gëti sàmbara ko ruma saat su ko paate sàmba la ngaa ñu leen kooku sëree maamam.
Nit ku baax yàqu réew mi.
Ma koy félicité sama mag jooju, di ko wax naan yàlla na ko jàmm rek suma.
Waaw, il est parti de rien pour devenir ce qu'il est aujourd'hui.
Waaw, loolu am, ndax nag ce n'est qui ne fait rien ci n'entend rien. Ku deful dara doo dégg dara nag, coow laa ngi noonu.
Nuyul ma Mbaye Dieye, kenn gënu ko.
Dinaa la ko nuyul.
Nit ku baax.
Fi nga teg sa tànk baax na de, ndax da ngay doomu géwal nag, da ngay doomu géwal di ko teg ci yoon. Man bu ma la dégloo damay kontaan. Naa la nuyu Ami Fall.
Nuyul ma Ami Fall, Aminta Fall sama mag, sama lépp.
Mi ngi noonu.
Ndeysaan, moom la ñu dénkoon plein.
Waaw bilaay, Iba Mbaye yàlla na suuf oyof loo ci kawam.
Mais Pape Birama ngi nii from Medina, from Medina.
Bilaay.
Mais na xam.
Waaye maa ngi lay ziar sama xarit.
Mais ci loo ne?
Waaw, sant yàlla rek.
Mais gëj nañ gis, ana Baara Mbaye?
Waaw, Baara mu ngi Amérique. Baara sama xarit mu ngi Amérique, maa ngi koy ziar.
Ah, Baara mi ngi Amérique léegi.
Baara dafa dem Amérique.
Mais maa ngi koy nuyu lu bari, Mbañ Faali.
Waaw, ñoom Mañ Faali, ñoom Abdou Ndiaye.
Maa ngi leen di nuyu.
Ah, yow.
Mais lu waral teewaay bi?
Yow waa Medina nga. Mu ne ko yow waa Medina nga.
Waaw bilaay, lu waral teewaay bi tey?
Waaw, ñëw seetaan ci làmb, ndax macha Allah dama bëgg làmb. Aussi man waa Fass laa, donc ñu ñaanal yàlla rek Ada Fass yàlla may ko ndam ci jàmm. Di kontaan ci teewaay, ndax làmb moom aar la boo xamante ni nii c'est extraordinaire. Saa boo fi ñëwee da ngay gis loo xamante ni dafa lay xaw a yéem daal. Mun naa ne culture la boo xamante ni ci àdduna bi, ci Sénégal daal rek la am quoi. Moo dañuy kontaan ci teew vraiment seetaan.
Mais am na way woo mën a moo mujj génne way ci xaw ma nday mati jigal xaw ma cas.
Waaw, loolu waaw, cas bi Waaw, cas bu waaw, cas du la dab.
Cas du la dab. Mais loolu dafa bari.
Waaw, gis nga loolu bari na.
Mais foo inspiré loolu?
Waaw, sant yàlla rek. Xam nga ba tey boo dee booy Medina, macha Allah, aar nekk sa direct, da ngay mënee fépp, da ngay mënee lépp. Donc looloo waral bi ñuy way cas mu nekk loo xamante ni dafa génn rek, Sénégal yëpp bëgg ko, ñu am ci contentement bu baax quoi.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, mais kontaan naa sama doomu ndey, yow da nga di sama xarit. Maa ngi ñu yàgg lool, ànd fu ne, def lu ne.
Loolu démb la.
Yow xam nga ne lii ba tey boo ko doonee tey du ma bett, ndax da nga xam démb, xam tey, nar a xam loolu waay.
Ndeysaan, kookoy Pape Birahim sama ami. Mais ana Pape Sow?
Pape Sow mi ngi ci jàmm.
Souley Ndiaye ma nga ca Paris.
Waaw, ma nga waaw Souley Ndiaye, ah, Pape Say, Pape Sow Ndiaye Tar.
Mais kontaan naa frère.
Kontaan naa, jaajëf. Bëgg alhamdulilah.
Non, dama ñëw seetaan làmb, ñëw supporter sama mbër.
Li nga ñëw fi ki nga àndal kan la?
Sama xarit laa àndal, ñoo bokk koñ. Waaw, ak sama patron moo.
Ana Bonheur? Mais ci loo ne?
Maa ngi nii dama.
Lépp jàmm, mais ni nga def ñëw ci stade?
Non, dama ko oyofal rek ñëw supporter sama mbër.
Yaa ngi doog a ñëw ci arène nationale.
Waaw.
Noo ko gisee?
Non, neex na, làmb ji moom tey dafa neex. Waaw, am na ambiance.
Koy supporter?
Def ci code ba mu daan ba pare, après ñu soog a xam kan la.
Luy loolu?
Baa ma def ci code rek ba mu daan.
Ñeme ok supporter. Ah, maa xàllaa da ngaa am far Fass, am far jàmm gën.
Maa lay fay, Anta.
Wuy ma, tey combat la nag, combat bu mag la tey.
Waaw.
Ci yéen.
Waaw.
Tey naka ngeen préparé combat bi?
Si yar ak teggin bi ñu xamee, ñu dañoo weex dugg, mais ñëwuñu pour coow, ñëwuñu pour violence. Incha Allah Coly jàpp ko daan ko, ñu ñibbi si jàmm, incha Allah, waaw.
Ah, loolu nga wax Coly.
Waaw, loolu.
Coly tey confiance la ñëwee tey.
Waaw, parce que du moromam, si kanam nañ si xam dara, incha Allah.
Mais fan nga toll, Abou Ndiassé?
Abou Ndiassé ñu ngi koy dox. Dama gaañoon nag, mais tane naa, xam nga, xam naa ni balaa tabaski bi naa jël avance.
Nee la sa site bi Bantamba TV nation la ko nation 1.
Ba naan site lii télé la, télévision.
Waaw, dama ne la waaw, télévision bi Bantamba TV nation laa ko tuddee, nation c'est le meilleur. Kaka moom nekk le meilleur, xale yi fay liggéey nekk le meilleur, yow nga ñëw nekk le meilleur.
Mais 6000 6000 lay wax de, 6000.
Loolu li ma wax moo am sax, àdduna ñëpp nangu nañ ko wallaahi.
Sànq lan nga wax buuse bi rakk ji daane?
Waaw, Bousse dama koy félicité parce que sama xarit la, ñu bokk fu ñu yeewoo man ak moom, boo ko patron muy Mata Diop sama teel, bokk fu ñu yeewoo man ak moom. Biñ ñibbisee banlieue ma dugg jàmm gën borom kër Mbaye Fall, mais tey daa am lu ma andi tey muy lamb Baye Balla.
Matar suma xarit la, Matar suma Xale bu gëm liggéey te nangoo liggéey.
Waaw, ni ku baax. Lu garaaw.
Te man li muy def.
Lu garaaw, mais Baye Balla te dama fay ñëw 6000 en tant que sénateur, dama fay ñëw en tant que direct andi fi 1 million 500 war koo parier. Maa ngi si qualifié 2 ba fajar.
Koo parier?
1 500, mais avance dama fay ñaari yoon, mais booy bu ñu ñëw booy yoruñu.
Lex jëlal loolu ndeysaan, Lex ñaari xale yooyu nekk ci digg géew bi. Ki la wan ginnaaw mooy ñagas nekk écrit Cheikh Mbaba. Ndeysaan gros film moom moo nekk écrit Bosco Sow. Ndeysaan moom jàmm gën si gàmbal tali Mam Jaara lay lay la laa gros fil fan la yegg? Waaw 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 waaw, gros fil, gros fil tey kenn xamul loo bëri tey. Gros fil lan nga bëri tey? Gros fil lan nga bëri tey? Ñagas tànk na la yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. Gros fil lan nga bëri tey? Gros fil tey.
Dafa yàkkamti, yàkkamti na combat bi, bëgg na corriger booy bi, jël na ko, gaañu na. Su ma ñëwee damay amal benn arrêt bu ma def, xool sama adversaire, dem bëri ci yoon, mais xeexul ci yoon, bëriwul ci yoon. Waaw, des fois nag lamb day mel noonu, bàyyi ball.
Waaw, lamb des fois moomu, waaw.
Da koo sàcc doole tuuti, da koo sàcc doole.
Moom ñagas.
Moom ñagas, waaw, daa sàcc doole.
Ndeysaan lamba ngi noonu. Papa, tey bés bu mag la tey, l'expérience face à la jeunesse la tey, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass.
Waaw, loo bëgg fi nga nekk nii?
Ma ne l'expérience face à la jeunesse la, ñaari xale yi bëre. Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass.
Waaw.
Ñaari ndaanaan ak lu lamb ñëpp leen waxtaane tey.
Waaw.
Soo ma doon ñëwal ci ñaari xale yi.
Waaw, xam nga xale yi ku ci nekk am na loo wone ak loo man ba tax tey jii ñu boole leen. Ma yaakaar comme li nga wax rek, jeunesse ak expérience, mais nag nga def attention tamit, bëre dafa doy waar. Mën nga ñëw ci làmb ji sax, li nga xalaat ak li nga yaakaar, nga bëre bi jeex dañ la koy nettali, doo xam ne mu demee. Nga ñëw ci làmb ji tamit yaakaar ni peut-être li nga doon liggéey ak li nga doon def lépp tey jii lay feeñ, nga gis leneen. Donc làmb dafa doy waar, moo tax pour def ci favori c'est difficile. Donc ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na chance daan sa morom.
Merci beaucoup. Mais Adama, Adama, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Baye Balla.
Tey bés bu mag la ci wàllu làmb ci diggante Fass ak Thiaroye. L'expérience face à la jeunesse la. Coly moo la ëpp expérience, moo la jiitu ci làmb.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla bi yor ndam, Yàlla may ma ndam si kawam rek. Moom mun na ma jiitu si làmb, mais xale laa quoi. Waaw, xale laa.
Tey naka nga ñëwee tey? Ndax nga fas yéene bëri tey? Day am xeex.
Lépp lay am, incha Allah.
Mais maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey bés bu mag la ci yéen tey.
Waaw, macha Allah, waaw, bis bu mag la ci ñun franchement. Di ñaan Yàlla suñu borom mi am ndam rek mu suturaal may na ndam sedd guy ci barke Yonent bi. Parce que boo gisee tey stade bi ko xale bi def, nga xam ni macha Allah ndam dong ñu jëkk.
Coly tamit gisoo ni mu ko def xanaa.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp mobilisé nañ, mais li ni ñaan suñu borom Yàlla moo am ndam, ndam ñu taxaw, ñu ngi koy ñaan suñu borom Yàlla may ndam sedd guy bi jaay si daw lii, parce que xale bi avenir la quoi franchement.
Ki ngeen di bëreel moo leen jiitu ci làmb.
Coly Faye, waaw, xam nañ ko bu baax.
Ëpp leen expérience ci làmb.
Champion la, ñi mel mën naa bëri, mën naa xeex, day ñaaj ji ñëw.
Lan nga digal tey booy bi?
Non, loolu dañ koy écho ba ci biir, dañ koy écho ba ci géew bi, incha Allah.
Bandu bandu mooy sa affaire ñëw.
Yow sama xarit nga. Ba ma bàyyi laa yàqu la. Waxoon nga ma ko.
Yaa bàyyi sa bopp.
Moo tax maa ngi doo xam ne nag njëglaay dafa am te yow sama waay nga.
Man ma lay tudd dafa baax ci yow.
Waaw, mais man dama laa bëgg yow.
Di la seet si dafa baax ci yow Double Moteur.
Mais man yow, man maa la bëggal sama bopp, loolu la Yàlla dogal. Kon waroo maa seetaan.
Non, man du ma la mës a seet.
Ah, nag maa seetaan, nag maa bàyyi.
Ana waa Rebeuss?
Ñoo fa.
Naka mu?
Waaye sant Yàlla nag, alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi bëgg a gëj fii de.
Waaw, gëj naa fi nag. Waaw, ndax mbër moom dimanche boo toog bëre woo rek yaa ngi perte. Te boo xoolee sama combat Quench ba léegi laa fi gëj. Donte ci saison bi la sax, waaye dafa fekkoon xam nga ñu jël ko bien avant saison bii nii. Corona bi dox ci diggante beeg lépp, avant combat bi ñu ko doon bëre. Donte bi ma bëreeg léegi tam yàgg na yàggul, mais yàgg na si ñun. Comprendre nga? Mais daal instant ñu ngi toog di xaar, ñu ngi am ay proposition aussi tamit. Ñun làmb lañ am.
Instant bi da nga war a am combat yow par force. Yow Double Moteur, ndax booy bëree Rebeuss, Medina, Dakar Plateau, ñëppay topp sa ginnaaw. Mbër buy mobiliser mbëru Dakar.
Waaw, loolu mooy yoon. Moo tax ñun amuñu dara lu ñuy yàkkamte, comprendre nga? Xëy na peut-être tamit lii dafa nekk lu gën rek, mais nekkul si ñun, comprendre nga? Parce que tey jii boo xoolee espoir yu bëri ñu ngi fi bëgg combat pour ñu am combat. Te lamb ji tamit toll na foo xamante ne tamit maanaam si lamb ji la quoi, sponsor amatul, promoteur yi bëri wuñu, comprendre nga? Te mbër yi bëri nañu, parce que comprendre nga, day dem ba benn niveau boo xam boo fa duggee tey jii nii pour nga bëre ñaari combat wala ñett day jafe.
Pour être bref, limal ma sa ñaari adversaire yoo xamante ni Double Moteur dafa bëgg a jàkkaarloo.
Waaw, tey ku ñu mel ni Moussa Ndoye wala Mouranda wala Zarko bii nii mel ni di wax, ñooñu ñëpp ay lamb la. Mais xam nga lamb day toll foo xamante ne mbër boo fi laaj rek mu yaakaar ni dara la wala affaire, comprendre nga? Moo tax tamit dañuy dépassé loolu noonu. Mais bu dul ñooñu tamit si dawuñ ñooñu pour ñooñu rek la ñu war a bëreel. Bari na fi mbër yu fi nekk yoo xamante ne tamit bu ñu lamb boole ak ñoom pare nañ pour bëre.
Wo bidi bidi wo bada bada wala raki bantum bada armomin armomin kusum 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 wala rokki basa jëla gaynde gi gaynde.
Léegi nag présentation baa ngi noonu.
Ay laay la ay, loolu lépp ci suñu culture la bokk. Loolu lépp ci suñu culture la bokk. Jàppal may sa yaay baa nga jàpp may sa baay. Mbëru di gaynde njaay. Ndeysaan. Waa déggal loolu. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, kon kontaan naa. Kii sama waay la, nekk liggéeykat, nekk jeune. Tey jii bientôt rek roi des combat, roi des arènes da koy tëgg moom fii. Waaw, parce que gëree la, jàmbaar la, liggéeykat la. Waaw, damay jàppale jeunes yi.
Naka nga gisee tey bés bi?
Ah, bis bi macha Allah, taaru na fu taaru yam. Tey benn bis gënul rëy bis bii nii. Bis boo xoolee si kaw stade feesal ko nii si xale bu ndaw, premier bis mu ñëw def nii. Lii day daje stade amitié lañ jëmi.
Gris Bordeaux ñëw na, Gris. Sant naa ñëpp, gërëm naa.
Muy Ada Fass, muy représenté Ada Fass, di def ay jaloore, mu nekk leaderu Fass. Bu ñu gisee ak bu ñu gisul yëpp ñu war ko appuyer. Li nekk ci xol bi nag moo ëpp important li nekk ci xel bi. Ñun suñu xol bi dañ koy yaatal pour bépp athlète buy représenté Fass. Mu nekk ndaw. Fi mu toll tey dañ fa tolloon ay jamono. Doon soxla suñu ay mag di ñu teewal ne suñu wet, di ñu galvaniser. Loolu laa toog xalaat ko mu nekk sama xol, ma ñëw pour appuyer ko, wan ne ko Fass yëpp ñu ngi sa ginnaaw di la xaar, parce que avenir la. Parce que bu nekkee sañ-sañ mu ngi si moom, parce que mbër mi gën a jafe ci mbër mooy mbër mu am sañ-sañ, te mi ngi si moom.
Mais Gris tey dafa mel ni
xale yi bëgg nañ ko, loolu moo am importance. Kon nag li ci des nag mooy lépp loo xam ne am na ci xam-xam ci dara, da koy yokk pour mu jëm ca kanam, parce que ñun wax dëgg Yàlla bëgg nañ ay yeneen Gris Bordeaux yu bari ci Fass te ñàkk ko. Te gis nañ ko ci moom, gis nañ ci dal gi, gis nañ ci am jom bi,
Loolu moom ñu ngi ci contrat malgré, mais il faut que ñu wane suñu solidarité.
Mais tey dafa mel ni bis bu mag la tey ci Fass, ndax bis bi l'expérience face à la jeunesse dafa mel ni bis bi am na fu mu mën a yóbbu Ada Fass, waaye am na fu mu mën a yóbbu Coly Faye, ndax ki muy bëreel.
Bés la ci moom. Loolu moo tax ma ñëw tey pour ñëw fàttali ko bés bi nu mu rëyee ak nu mu war a bëree ak dal gi ak tey gi ak jox cër adversaire bi, parce que bés yu toll nii rek da ngay jox cër adversaire bi. Loo ko mën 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 ak wala loo favori favori, bul dem ci euphorie, bul dem ci yàkkamti. Loolu moo waral sama bés bi, loolu moo waral sama teewaay fii. Di leen ziar nag.
Ndeysaan, ñaari xale yi ay ndaanaan lañu, Boy Pire.
Bu ñu bëree nga gis combat bu neex. Boy Pire ndaanaan la ci wàllu bëre. Moo ñëwoon kanam. Moo waree yëmbal. Waree waalo. Di xale bu mën a bëre. Nañ ko gars yi bàyyi xel, bàyyi balla.
Am na beneen xale boo xamante ne ndaanaan la, ma nga fële ca Ngor, Siteu bu Ngor.
Kenn du moom.
Xale boobu tamit ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel.
Laa ilaha illallah, day feeñ.
Ak la muy mobiliser.
Wóoroo.
Man dama bëgg ni xale buy def preuve.
Mani Siteu bu Ngor day feeñ ci làmb par force. Nangu naa mobiliser, nangu naa entraîner, te bu ñëwee day def fulaak fayda.
Bu ñëwee day def fulaak fayda. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ñoom ñaar ku ci nekk sa tànk ndeyjoor nga jiital. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokk yi, vous êtes sur la Bantamba TV, mbokk yi. Mbokk yi, fii ñoo ngi ci arène nationale. Tey ànd ceeg LP Events, ànd ceeg Petit Production. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Seen lewtoo bi yàgg na lool. Te fi mu nekk nii sunu yaram dafa tàng. Fàllu Fàllu borom jàmm gën. Ndeysaan, buubu ngaari borom ginnaaw raay, ana nga, ana Laay Fall, Cerno Seydi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñu nga ca ginnaaw raay te tali bu xonk ba. Ay xale yi am jom lañu, nangoo liggéey. Ndeysaan. Arbitre bi woon na leen. Non, non, avertissement verbal la leen di jox. Da leen di woon ne leen bëri leen. Bu ngeen bëriwul dama leen woowaat sanctionné leen. Maa la wax loolu.
Bu ñëwaatee kay moom carton yi day daal dal. Waaw. Mais bu ñu jàppantee mu jeex, parce que ñoom ñaar ay bërikat lañu. Fi ñu toll dañuy naxante rek.
Xale yi léegi dañuy sóor defet ba mu ëpp, moo tax nangu.
Waaw, parce que li leen di topp la, bàyyi balla. Boo jugee quartier bi yëpp jóg, looy def da nga ko war a teg ci yoon. Parce que booy bëriwaat nga xool la nga yoroon day daal di dolleeku. Même fekkee da ngaa ñëw asalo sa combat dem, ah, du ñu ñëwaat, bàyyi balla.
Moo tax xale yi li ñu war a jàngat ci làmb bari na de.
Lool, bari na lool. Dañoo war a jàng bëre, nga xamante ni ba arbitre bi sifflé da ngay dem nga dem bëre ji, nangu xeex, nangu bëre. Loolu mooy jeexal làmb. Mais combat bi dina jeex léegi.
Day jeex léegi, ndeysaan. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Koña 2 ak Boy Pire. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Boy Pire mi ngi dox ci kawam. Jiital tànku ndeyjoor bi. Boy Pire sànni na benn coup. Waaw, mais est-ce que boy bi fi mu bal baax na, Koña?
Waaw, baax na, parce que da koy handicapé. Boy Pire bëre si. Mais bu génnee benn loxom bi, Boy Pire dina ana am possibilité pour bëre. Mais il faut ñaari naax yi mu ko sol nii, c'est normal parce que day handicapé. Boy Pire ñëw bëre si.
Ba pare ndengeñ.
Waaw, ndengeñ bi xaw naa sonal Boy Pire tuuti. Waaw. Danañ bëre de, Baye Balla.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi jàppante ne teg. Ku nekk mi ngi déglu sa morom di seet ay pexe yi nga war a def.
C'est normal calcul bi bëre. Calcul bi c'est normal mu bëri. Parce que ñoom ñaar ay bërekat lañu. Waaw.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu. Ndeysaan. Laay laay la laa, Koña kal na ko, laay da ka kol na ko, kal na ko, laay laay la laa. Loolu njaax la wala?
Njaax nañu, dañoo njaax.
Ñoom ñaar a demandoo.
Bu ma leen wooween, bu doon ma arbitre dama leen woowaat ci biir. Lambi xale daa war a leer. Lambi xale daa war a leer.
Ñu bëri waat.
Waaw, très bien.
Il a bien arbitré.
Bien sûr. Lii mooy arbitre.
Moo tax am na arbitre yoo xam ne da nga leen di indi ci lamb.
Non, ñu sëfiñ bis bi.
Am na arbitre yoo xam ne da nga leen di génn ci lamb.
Dañ leen a war a fay pour ñu dem.
Billahi, am na arbitre yoo xam ne dañoo yàq yàq.
Fay pour ñu dem toog.
Mais am na arbitre yoo xam ne dañuy yàq lamb.
Barki borom Tuubaa, Baye Balla, xam nga ni lii dafa neex amateur yi tey. Ñoom ñaar ku ci daanu démérité woo. Waaw.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Kon buñ bëre waatee rek mën na neex.
Waaw, jàppante nañu. Koña 2, ndax ni mu songee baax na, ndax ni mu songee baax na. Boy Pire, Koña 2, Boy Pire ak Koña 2. Ndeysaan, Koña 2 ak Boy Pire. Laay laay la laa, daf ko tante mbot, day bañ. Boy laay la laa, Koña 2. Waaw, bëri ba daa bëri.
Boy Pire bëre ba daa bari. Mais nag Koña 2 dafa naagu après ci biir combat bi.
Non, mbot mi sax da ko, ndax mbot mi sax da ko teel a signalé.
Surtout ñu am njool nga am njool nga bëgg koo teq noonu. Mais Baye Balla, da ngay daan sa bopp, da ngay bëre ba daan sa bopp. Mais nag démérité wul.
Mais moom champion la, toujours day bëre ba daanu.
Waaw, démérité wul, daa bëre ba daanu.
Mais foo ne?
Sant ni alhamdulilah.
Yaa ngi ci sur ça se voit que ni yaa ngi liggéey nag.
Ah waaw, ñoo ngi liggéey kay chaque jour comme d'hab.
Dafa jot gars yi jox la combat. Yow Yaraax danoo topp sa ginnaaw, am ci yow yaakaar. Ba pare da ngaa bokk ci làmb.
Non, loolu moom waxatuñ ko quoi. Moo tax amateur ñëpp soxla sama combat. Moo tax tey saa yi moom force ndax lii tam moo di ko def, ñëw stade di waaj naan damay yëgal xam nga. Mais dañuy ñëw, gars yi jox ñu combat, ñu ñëw tëj saison bi incha Allah rabbi.
Mais Weuz, heure bi dafa la waroon fekk nga yëngal.
Waaw, non, loolu kenn waxatu ko, barke alxuraan. Mais léegi rek Weuz is back ngeen di gis.
Sa doomu ne nga àndal caat.
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi ñëw, bàyyi ñu xel nag. Sama combat dafa war a taxaw balaa Tabaski bi. Promoteur bi nañu wax te nga seet suñu géej 100% doole Yaraax bi, ñu ñëw entraîné incha Allah ñu ci kanam.
Yàlla fay.
Léegi nag lii day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lan ngay wax sa confrère yi ak sa ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyandoo? Lan ngay wax ñi ngay liggéeyandoo?
Maa leen di sant. Baye Balla, maa leen ziar. Maa ngi kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Damaa kontaan ndaxte lii yombul. Wax dëgg yéen neex Yàlla, xam naa ne am na fu ngeen ma teg, waaye lii xëy na sama jom moo ma ko may ak sama fulla ak sama fayda. Ndax su ma ñëwoon Dakar war a ñàkk fayda, amaana lii yëpp du am. Waaye kenn du yéen. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di wax ne kontaan naa.
Nakamu?
Baba la, bëgg naa la.
Ba lépp jàmm.
Waaw, sant Yàlla wér. Daaru ñëwul su ma ko de.
Lu tax mu ru?
Moo ma jaaxal.
Booy yee def nii rek yow.
Bu ñëwul fii, lamb ja dina ñëw. Ndax mbër mënoo lekk avance am te doo ko lekk. Mbër foo lekk avance am, boo lekk avance am, foo jaar di nga bëre. Saa may dégg jour lamb ji bu ñëwul tey si lamb ji dina ñëw. Dinaa ko duma, naa ko daan, dina xam ne lamb booloon maa moom tamit moom boole moom.
Moo tax nga ne dafa ru?
Ah, gisuma ko ñëw. Signature bi ñëw, mais lamb ji dina ñëw. Mbër boo lekk avance am da ngay ñeme. Waaw.
Loo koy wax?
Waaw, di ko ñaanal jàmm ba le 17 juillet, maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, dara bañ ko dal. Maa ngi woo nag ñi may jàppale, may bala mbuub bu baax a baax. Autorité gi ay maa lay woo, di woo waa ñàgg fetal seen global. Boo ñëw ma dina ñaan jàmm bu jour ba boo ñëwee naa la duma, naa la daal, loolu laa lu may wax.
Bés bi kañ la?
Waaw, le 17 juillet ma ci woo Sénégal yi wax la wala tey suma ko daf fees wax ji du bëri bay bala, mais ñooy woo Sénégal gépp le 17 juillet. Ina Iba Mar Diop, Tabaski ba une semaine ñu ngi retourné moo boo yëmbal mbay nag boo yëmbal. Waaw, lamb ju neex, amateur yi jox leen lu neex ñu koos ko incha Allah le 17 juillet. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, ma fi yaakaar seen maa gërëm ñëpp, sant naa ñëpp.
Bien.
Ça va? Comment tu trouves la lutte ici au Sénégal?
Bah, c'est sport national, donc c'est intéressant d'assister à ça. Je fais de la danse, je fais du sabar, donc comme il y a les sabars aussi dans la lutte, j'aime ça, quoi.
Donc tu aimes la culture sénégalaise?
Bien sûr.
Tu viens d'où?
De Paris.
De Paris. Où à Paris?
Exactement à Saint-Denis.
Ah, Saint-Denis.
Oui.
Mais comment tu trouves ici au Sénégal?
Ah, le Sénégal moo neex.
Tu supportes qui tey aussi?
Ada Fass.
Ada Fass.
Je suis à Médina.
Pourquoi Ada Fass?
Parce que je suis à Médina.
Parce que?
Je suis logée à Médina.
Ah, tu es à Médina.
C'est mon quartier.
Baye Fall.
Fa la loose, Médina la ne.
Ah d'accord. Yéen a ànd.
Waaw, sama xarit la. Waaw.
Ada Fass ngay supporter.
Waaw, doomu Médina la. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, ñu Ada Fass moo ñu tax a ñëw làmb tey quoi.
Tubaab yi dañoo bëgg suñu culture. Moo tax
lii kii culture Sénégal moo tax muy ñëw fii tout le temps sax. Day ñëw lu bëri, ay sabar yi, ay làmb ak yooyu yëpp day ñëw. Moo dafa bëgg culture Sénégal daal.
Maa ngi lay Mais lan moo leen di tey ci stade?
Wala talaay. Waa xanaa ñëw seetaan lamb, ànd ak sama gars yi, sama mag yi, sama gars yi baax yi, barke alxuraan këram. Mais bëgg naa nag sama mbër combat, barke alxuraan Biri Diouf na nga jox combat, waaw. Xale bu
Kooku suñu fils la, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Baye Balla, di la bëggee. Barke Seydina Mohamed, dama laa bëgg, barke Seydina Mohamed. Mais Baye Balla, man damaa daan Saba, daan ay champion. Gars yi du la ma lan la lu xew. Saba maa ko daan Saba, barke Seydina Mohamed. Gars yi ma jël ma laale, barke Seydina Mohamed. Waaw, promoteur nañ ñëw, ubbil naa ñëpp samay porte, barke Seydina Mohamed. Billaay wallaay, jeex na, mais jox ma yaa.
Bonjour monsieur.
Ouais, bonsoir, ça va?
Ça va et toi?
Ouais, Nakamou, en forme.
Waaw, sant alhamdulillah, et toi?
Ouais, ça va bien, merci, très bien.
Comment tu trouves la lutte ici au Sénégal?
Ah bon, il y a trop d'ambiance, il y a trop de vibes là, ici. Un grand vacarme dans le stade, on kiffe trop quoi. Franchement, bégué, c'est nice.
Tu es dans quelle nationalité?
Ah, moi je suis suisse.
Suisse.
Mais j'habite à Dakar depuis 5 ou 6 ans quoi.
Ici, Sénégal, c'est un pays de la teranga.
Bien sûr. On est bien, non?
Lekk nga ceebu jën?
Si, si, mais bon, on mange beaucoup d'autres choses que le tièbe aussi quoi. Pas que le tièbe.
Xam nga ceebu jën?
De quoi?
Xam nga ceebu jën bu weex bu am bëjëk ak suul?
Ouais, bien sûr, bien sûr. Évidemment.
C'est notre plat national.
Ouais, je sais, je sais.
Mais je vous remercie.
Merci à vous. Bonne soirée.
Mel ni de xale jàmm gën si Kamba Fass Mbao bi, booy bëre suma rek, booy li lay topp fan la ñu jóge?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli si yéen, di sant si ñaari waajur, di sant waa làmb. Loolu dañ koy sant yàlla, ndax bu ñuy jógee ñëpp bàyyi seen lépp di ñu topp, dañ koy sant yàlla bu baax a baax, waaw.
Baba Jaxal, keroog li la topp sa digganteeg Bébé Bismi nga ñàkk, loolu metti na ci mbër mu ndaw ndaw bu nekk ci yoon. Lan moo la dugal ci Bébé Bismi?
Waaw, làmb la rek. Bébé Bismi dafa daan Papa Boy Djiné, Kele Mansour daan Papa Boy Djiné, ma ñëw daan Kele Mansour. Kon làmb ñu boole, moo tax ma dugg si moom.
Foo jëm?
Maa ngi si kaw samay morom, ku ma làmb boole ñu si kaw. Ainsi làmb dootul yomb de, lu ñu làmb jox ñu jël, ragalu ñu lool Badou Mbaye.
Dégg naa yaa ngi yëngal ale yaa jàmm gën bi nag.
Loolu ñu ñoo ko moom, doomu jàmm gën lañ ak Sam-Sam 1 2 3 Télékara yëmbal 100% caaray Sam-Sam bi ñëpp ñoo ko moom.
Tey ngeen indi gros film mu daanu.
Waaw, Gorofil xëy na lii moo am, di ko ñaanal yàlla na fi yam, yàlla na fi yam, waaw, wasalaam.
Lex ndeysaan, combat baa ngi noonu ndeysaan.
Kii jóge ci Général bu Fass. Kii jóge ci Jokal.
Ndeysaan, arbitre bi dox na seen diggante.
Ñoom ñaar ñëpp ndeysaan.
Nee na leen
Tey boo xool seen examen la ñuy passé.
waaye suuf moo leen di tàkkale.
Ndax ku ci nekk yaa ngi yóotu ca kaw. Te mënoo ko woon am ndeysaan. Arbitre bi nee na leen pare ngeen, ñu ne waaw. Ma ngay wax ak juge le 26
Face à la jeunesse. Ndeysaan, laay laay la la, arbitre bi nee na ci
juin ndeysaan 2022 fii ci arène nationale.
Ndeysaan Lex.
Arbitre ba sifflé na. Coly Faye, Ada Fass.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu.
Coly Faye ràcc na tànk ya. Ada Fass jàqali tànk ya.
Boy, looy def
Coly Faye, Ada Fass.
Yes, ay tes Tes micro micro. Non, li baaxul yow tamit.
Ñoom ñaar.
Lex bi ko mëni.
Ay waay. Dowal yaa ngay way.
Yes, hey, tes micro.
Sabar yaa ngay tëgg.
Tes gaawal.
Supporter yi doyeetuñu.
Tes micro. Waaye léegi yow Lex lan moo la dal?
Ñoom ñaar ba léegi.
Yes, hey, ñu ngi dem wala?
Ña ngay lewetoo.
Ah, ñëw ah, bu ñëwul rek rek la ko ñëw na.
Waaw. Ada Fass, Coly Faye. Coly Faye demee na wet. Ndax da koy agressé.
Yes, hey, tes micro bu ñëwee rek wax ma ma dem.
Coly Faye newoon na ko dama lay linja par force.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi wax na ñaari mbër la lamb ak li lamb bañ.
Ada Fass ne ko malfaiteur kenn du ko linja. Coly Faye, Ada Fass.
Ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass.
Ña ngay
Ñaari xale yaa ngi lewtoo mbokk yi. Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Coly Faye méb na.
Ada Fass, Coly Faye sànni na benn coup. Laay laay la laa.
Ada Fass, Coly Faye jàppante nañu.
Ndeysaan jàppante nañu Coly Faye, Ada Fass.
Ada Fass jàpp na loxo ya.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Coly Faye, Ada Fass
Ndeysaan moo ndaw. Ndaw sànde ne aram fa xabalam du man borom ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu.
jàppante nañu léegi, bàyyante waat.
Kenkaari bu mag bi ci ginnaaw raay, kooku xam nga ne sama xarit la, faa ma nuyu ko, Pa Modou Mbaye le grand monteur.
Coly Faye daa war a raag ak moom. Coly Faye dafa war a raag su bëggee génn.
Ndeysaan
Ada Fass dañ ko koy jox.
laay laay la laa.
Waaye Coly Faye jëlam ko fàttali ndeysaan.
Ndeysaan combat bu mag, combat bu rëy, l'expérience face à la jeunesse.
Ada Fass da koo bëgg a daan
Ndeysaan xoolal ni tribune yi mel, xale yi taal nañu torche yi.
bëgg a daan Ada Fass Ada Fass, Coly Faye.
Ndeysaan xale yi taal nañu torche yi.
Ndeysaan ñoom ñaar ña ngay lewetoo.
Xoolal torche téléphone yi ci stade bi.
Damantey baaraam sa boori damantey baaraam
Laa ilaaha illallah. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan kii Fass Medina Gueule Tapée ñëpp ko topp. Mbëru Ndakaaru la.
Arbitre day sifflé bu
Fu mu nekk nii day passé bac. Tey gis nañ Gris Bordeaux ñëw jege ko ànd ak, waaye ki ngay bëre tey mbëru askan la, mbëru dëkk la, moom Coly Faye numéro 2, mbër mu am expérience.
ay fii. Coly Faye, Ada Fass. Coly Faye a ngi firee ko di jëm ci kawam. Ada Fass dagg na lewetoo ba.
Yes, test micro.
Méb na.
Ndeysaan Ada Fass mi ngi koy kal, mi ngi koy kal. Waaye Lex waxal boog. Yes, test.
Mi ngi Modou Lo, wallahi azim mi ngi Modou Lo, mais xaw ma xam ñëw na nag.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Coly Faye, Ada Fass.
Coly Faye, Ada Fass ñu ngi demante ay baaraam. Coly sànni na benn coup.
Dal ndeysaan.
Coly Faye ak Ada Fass.
Ak Coly Faye ndeysaan ñu ngay lewetoo.
Waa bëre mag la ndeysaan, expérience la.
Ñooxu na ko.
Coly door na benn uppercut waaye dalul. Ada Fass yaa ngi bëre mbëru dëkk.
Ada Fass dafa mel ni bëre bi la indi tey.
Coly Faye numéro 2 yaa ngi bëre ah xale boo xamante ni moom tamit dañ ko topp.
Coly Faye, Ada Fass.
Ndeysaan mbokk yi tey Fass 26 juin tey kan lañ ci àndal?
Aca Coly Faye dooraat na. Waaw, Coly Faye looloo ko arrangé, dafa war a xeex ak moom. Dafa war a xeex ak moom ba wàññi ko.
Kan lañ ci àndal? LP.
Su bëggee am dara.
Ndeysaan xale yooyu nga xamante ne ay jàmbaar
Faaw mu sonal xale bi.
ndeysaan ñaari xale yi. Waaw waaw.
Ada Fass jël na ko, Coly Faye koy door.
Ada jël na tànk ba tegaat ko Coly.
Ada Fass
Laay laay la laa Coly Faye. Ada Fass mot na ko mot bu rëy.
Fot na Coly Faye.
Laay laay la laa.
La ilaha illallah.
Ada Fass mot na Coly Faye mot bu rëy.
Ada Fass fot na Coly Faye.
Laay laay la laa daan na ko jël bu rëy.
Fot bu rëy ndeysaan.
Laay laay la laa.
Ada Fass fot na Coly Faye. Boru wet la.
Da doon passé bac.
Waaw.
Wuy ma, Fass am nañ beneen champion.
Am na beneen champion.
Boo xamante ni Beneen xale juddu na biir Fass boo xamante ni mën naa yóbbu Fass fu ne.
beneen xale juddu na. Waa Fass bàyyi xel.
Xale bii doon na Mbaye Guèye, le premier tigre de Fass. Mamadou Mbaye, xale bii doon na Moustapha Guèye, le deuxième tigre de Fass. Xale bi doon na Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass. Ba pare boole ci ay feem.
Ba pare xale baa ngi Ada Fass.
Ada Fass.
Ndaanaan la mbokk yi, na ngeen ko bàyyi xel, mu nekkoon combat bu am solo. Tey li may wax xale yi, promoteurs yi feesalaat nañu stade bi encore une fois. Xale promoteurs yi wane waat nañ seen bopp, wane nañu ne am nañu cër ci làmb.
Waxoon naa la ko Mamadou Mbaye, nee naa la c'est la jeunesse qui est au service du peuple. Xale yi nañ leen bàyyi xel. Tey lamb dafa soxla combat jànk. Amateur yi combat yi la ñu soxla. Dafa am combat yoo xamante ni boo ko tëggee par force stade bi day fees dell. Waaye Mamadou Mbaye, en tout cas maa ngi lay xamal ni bég naa ci yow. Yow tamit yaa ngi liggéey liggéey bu am solo ci la 2STV, ci la Bantamba TV. Xam nga jàpp teewu bàyyi rek, amul leneen.
Amul leneen.
Amul leneen.
Damaa bëgg ñu def benn surprise ndax suñu jigéen bi day anniversaire. Te tey la anniversaire am. Dañoo bëgg ñu ñëw. Dañoo bëgg ñu ñëw. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire pël bu rafet. Joyeux bis bu màgg la. Le 26 juin sa anniversaire mu tombeeg làmb ngay suñu jigéen. Happy birthday.
Merci.
Ñu ngi lay kontaan ne yàlla na ko féete at yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàgg a féete.
Yàlla na ko yàgg a féete. Xale bu baax, xale bu yaru. Man nag xoola moom du ma ko sax nuyu. Xam nga kan laay nuyu? Nee neene, ndax neene mooy yaayam, ndax peccum liir bu neexee ndey jaa tee ci.
Neene jàpp ca mbagg.
Neene la.
Neene.
Mamadou Mbaye, ku jaan nga ne ku jaan mat.
Sam xel dem ci dee. Bu ñuy dee yëpp sam xel dem ci dee, ñu naan Tamran tal ku taas ku dal ku dal ku tabran tabran tal ku taas.
ku tamran. des na Leneen.
Ak lan?
Nee na gaynde bu demee ba màgget war a toog ca keppaar gay féex.
Waaw.
Te war a xam ni
yàpp na ba yàgg.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV. Mbokk yi, tey bés bi bés la woon boo xamante ni l'expérience face à la jeunesse la woon. Ki doon bëre moom Coly Faye numéro 2, mbër mu am expérience la. Ki doon bëre champion la. Ki doon bëre def na 21 combats. 21 combats ku ko bëre du ay fo. Waaye yàlla dafa dogal ne da doon bëri xale boo xamante ni xale bu nekk ci yoon la, xale boo xamante ni ndaanaan la, xale boo xamante ni dafa def ay preuve am, xale boo xamante ni dafa doon Mbaye Guèye, dafa doon Moustapha Guèye, dafa doon Gris Bordeaux. Gis nga Gris Bordeaux bi mu ñëwee ànd ak moom bàkku, am na leneen lu mu def ci moom. Ah, tey ban erreur la Coly Faye def ci combat?
Xale bu Fass yaakaar. Coly Faye bi mu dugg see ci làmb ji dafa ne damay corriger Ada Fass, mais damaa jàpp ne daa xamul Ada Fass. Ada Fass dafa nekk mbërum réew, mbëru Fass, Fass yaakaar ko, mu donn Mbaye Guèye Tigre Fass, donn Gris Bordeaux, donn Moustapha Guèye, ñu ngemb ko. Mu waroon a ñëw nag xam neneen nu muy bëreeg Ada Fass bu dul jëm koo corriger. Moo tax tey beneen xale waat na wala wane waat na boppam muy Ada Fass. Nañ ko bàyyi xel, bokk na ci làmb, xam na li ko làmb jaral, xam na fi mu jëm. Bis bi tey waroon naa jaral Coly Faye leneen lu bokkul ak damay corriger Ada Fass, parce que li ko booleeg Ada Fass tey, ah, moo ko waroon a waral mu war a jox cër Ada Fass tey, mais jox cër bi dafa xaw a des pour man. Ndax fi mu juumee mooy dama lay corriger, duma la jëlee la fi dem sama yoon. Ada Fass boo xoolee daf ko sëf làmb ji, wan ne ko carrément donte maa la gën a bëgg làmb ji, dama lay delloo làmb ji bàyyi balla. Moo tax làmb nit ki bu ñu ko joxee sa avance, jox la avance am rek, defal naa ko ci moom. Ndax Ada Fass dafa waaj combat bi waaj bu mag. Kon Coly Faye dëgg la da doon bëri si ñaari ndam rek, mais benn mooy génn. Jox nañ ko Ada Fass, na préparé waat, xam ni làmb mu ngi ci kanamam. Mais nañ bàyyi xel Ada Fass ne champion bu mag a ngi noonu bàyyi.
Nekk ni bokk na ci làmb.
Non, dugg na loolu kay kenn waxatu ko. Ku ko bañ rek da nga bañ a bëri ak moom. Andi na mobiliser na li promoteur yi bëgg, mobiliser na, indi na doole, indi na bëre, daan na jël bu rëy.
Beneen champion juddu na biir Fass.
Juddu na biir Fass.
Beneen champion juddu na biir Fass. Lex, maa ngi lay bëggee. Maam Cheikh borom Rufisque, bu la dara dal wuy ma tey manqué nga ñu fii ci biir stade bi. Zano, maa ngi lay bëggee. Pa Modou Mbaye le grand monteur, Cheikh Framande, Cheikh Maria Sin may sa bigé tey dafa teew ci bis bi. May sa bigé maar ajub naara nga des nuur njar kaa nga lambaay. Sama rakk jaa ngi noonu, bëgg naa la.
Alaaji Baye Balla Mbuub, mais namu naa la.
Tey ko doon supporter?
Man tey damaa ñëwoon supporter Ada Fass nag. Vraiment tey moom Ada Fass laa.
Kon tey yaa am ndam.
Tey maa am ndam, dëgg neexul.
Looy
Dakar amaan na mbër moom vraiment. Waaw, Dakar amaan na mbër.
Looy wax waa làmb?
Waaw, dina wax ni lamb ji nii rek la, fair play rek Culture la.
culture la. Wuy ma Lex, mbokk yi, bés baa ngi noonu.
Bu leen fàtte bisu le 14 août, ñu ànd ak Jam Production. Moom tamit dafay waajal combat bu am solo diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock. Nee naa la xale yi seen yaram dafa tàng, ay combat yu am solo la ñu indil. Pa Modou Mbaye le grand monteur mi ngi nii, sama fils la. Baal ma jox le grand monteur micro bi mu yóbbaale ko. Wuy ma, am naa mbégte ci yéen. Pa Modou Mbaye, booy jàmm gën ñoo la doon laaj. Ana Pa Modou, ana Pa Modou Mbaye le grand monteur? Le grand monteur.
Yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi nii.
Non, barki ak a neex fas. Non, taal naa ko Lex. Ah bëgg naa leen. Wuy ma, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Réew mi jàmm rek moo fi xew, amul leneen lu fi xew lu dul jàmm, amul dara lu fi am lu dul jàmm. Ndax wax naa leen ko, ñi fi tëdd ñoo ko waral ak ñi ko fi ñaan. Réew mu Cheikh Ahmadou Bamba tëdd, réew mu Alaaji Malick tëdd, réew mu Baye Laay mi ne woote woon yaa mar saral inji wal insi inni rasulullahi ilaykum, réew moomu jàmm rek moo fay xew. Naa leen réew moomu Baye Niass, Maam Bu Kunta ca Njaasaan, ñun li ñu am moo dàq ressources humaines. Nee naa leen réew moomu ku fa woote jàmm am ko, ku ko fa wootewul doo ko am. Yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci biir réew. Pa Modou Mbaye, maa ngi lay béggee, one love. Lex, jaajëf, am sa micro. Pa Modou Mbaye le grand
Baay yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.